Ñu ñëw ci L'Observateur.
Bi observé lu yaatu lool jëm ci li nga xam moo di affaire des 29 milliards de francs CFA, des terribles révélations ci li nga xam moo di rapport bu IGF. Ñoom ñi nga xamante ñoo di inspection gestion bu jëm ci wàllum gestion bi nga xamante moo di wàllum finance, ñoom seen jëm bopp la ñuy jokki woon ci ay koppar dal di ko am ci li nga xam daanaka moo di doxaleen gi amoon ci wàllum Prodac. Tey jii daal lu ci bari loo jot naa wàcc, ndax lu jëm ci wàllum rapport boobu la toll woon ci 100 ak xët yoo xamante ne jot naa tegu, yóbbee woon Ousmane Sonko moom ci ñëw meroon bu futtu jëmale ko ci ki nga xam ne moo di Mame Mbaye Niang, amalu déclaration goo xamante ne defoon na ko, waaye la nga xam ne tam jot na caa subir ni ki tey jii dina nekk loo xamante ni lu fës la, ndax am na ñenn ci ñoom ñoo xamante ne tey jii daal ñu ngi ci ndungu siin di xaar ëllëgu li nga xam moo di seen dossier. Mame Mbaye Niang tamit boo moytul moom mën naa bokkee ci ñi nga xamante ni lim ne ci wàllu waaye tam toppee fi nga xamante daana ci am. Waaye fi ñu tollaat ni tembe daal lu bari lool ci document yi nga xam ne jotoon naa root tey ji, rôle gi ci ancien ministre bi doon joué doon loo xamante ni pôle judiciaire financier jot na cee activé wu ca geneen ak wetam, bokk na ci ñoo xamante ñoom lañ ci toppoon mu di Mamina Daffé ak nga xam moo di Ibrahima Cissé. Kenn ku nekk ci ñoom jot nañ leen a teewlu ba dal leen weng fa nga xam moo di ci ndungu siin di xaar li nga xam moo di seen ëllëg. Waaye nag comme ñoom la ñu fas yéene njëkk a jàpp tamit bokk na ci li nga xam ne teew nañ. Yéen kaay gi mu ñuy xibaar ne duñ nekk ñi mujj ñi nga xamante ñoom dañuy jàpp, ndax ëllëg ci biir tam dana am càmbar boo xam ne daanañ ko amal ci boobu le dossier, daana ci yokkaat tamit li nga xam moo jëm ci wàllum trésor, jafe-jafe ba nga xamante ne jot na caa nekk, reddition des comptes deux dages yoo xam ne ni ki tey ji ñoom tam sinkiri nañ leen li nga xam ne moo jëm seen wàllum jëfin, ndax enquêteurs yi tamit fu mu toll nii tembe la ñu mëndi moo di ab enquête boo xamante ni bu yaatu moom la doon jëm ci wàllum irrégularité goo xam ne jot nañ ko nemmeeku yu garaaw a garaaw jëm ci wàllum gestion bi nga xamante moom la ñu amal ci yooyu le makkaan, ba tax na daal lu ci bari loo fas yéene nañ cee topp ngir xam seen ak ëllëg lu muy doon, soxna Astou.
Rapport bii ñu doon wax naan am na ak amut, Ousmane Sonko ne am na, Mame Mbaye Niang ne amut. Ousmane Sonko ne am na, Mame Mbaye ne effectivement am na. Inspection générale des finances di IGF moo def rapport ba. Xam nga rapport ba, livre ba ñaata page la? Ansugu 100 pages la. Fii ñuy wax nii jàppagum nañ ci ñaari nit. Kenn ki invité woon ngeen ko fii, muy Ibrahima Cissé ak Mamina Daffé. Jamono ji Ousmane Sonko nekkee fii di wax ne rapport bi dafa am, am ñu ne rapport bi amut. Waa rapport bi lii kan moo ko dencoon?
Laaj bi Ahmed Aïdara laaj mooy laaj bi mat a laaj. Rapport bi kan moo ko nëbboon? Li tax ñu mën a laaj laaj boobu mooy coowal Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ci rapport bi am na ak amul. Bi mu amee dafa am ay nit yu doon dem ci télé bi, bokk na ci Cheikh Yérim Seck, wax ne justice bind na IGF, bind na Cour des comptes, bind na ñeneen ak ñeneen ngir laaj leen ndax rapport bi am na wala amul. Cheikh Yérim Seck wax ne IGF ak yeneen cour yooyu nga xam ne justice bind na leen, biñ tontoo dañ ne ko rapport bi amul. Kon buñ sukkandikoo ci kàddu Cheikh Yérim Seck yooyu, même bu dee man Cheikh Yérim Seck ay kàddoom mënuma koo doyloo, mais ca jamono booba fa manipulation bi tolloon rek ak itam justice devoir bi mu amoon ngir bind IGF laaj ko document yooyu ngir mën koo xool, su fekkente ne justice defoon na loolu, ñu tontu ko ne ko amut, mu sukkandiku ca lañ ko tontu ne ko amut, tax mu teg li mu teg Ousmane Sonko mooy amende 200 millions ci loo xamante ne ay waxi kasaw kasaw la, loo xam ne yow xam nga ne lii ngay def nii du dëgg, nga ci àtte nit ki di ko ci daan ba koy fayiloo 200 millions te xam nga ne li ngay def du dëgg. Bu fekkente ne justice dafa bind IGF, IGF ne ko rapport bi amu fi. Su fekkente ne nag justice dafa bind IGF, IGF ne ko rapport bi am na ba pare justice gëmm ci, su boobaa day gën a garaawati. Moo tax réew mi fi ko Macky Sall yóbbu woon, réew mi ñi ànd ak Macky Sall fi ñu ko dugaloon, barke alxuraan, sunu borom moo bëgg Sénégal, sunu borom moo bëgg Sénégal, muccal Sénégal. Waaye boo xoolee li nga xam ne mooy xew jamono yii nii yëpp, danga naan fekk bu fekkonte ne Macky Sall ak nguuram dafa continuer, wala bu fekkonte ne Macky Sall ki mu sampoon kooka dafa gañe, ana lan la Sénégal nara doon ëllëg? Lu jara laaj la. Ndaxte boo xoolee barki démb bu ñu nelee kër président assemblée nationale gi jaay nañu ko, te kan moo ko jaay? Moo dina Macky Sall lañ mën a wax ak ñi mu àndal, waaye Macky Sall ca bopp ba Ndaxte kër gu toll noonu mënuñ koo jaay sans Macky Sall yëg ko. Kon bu ko yëgee noppi ci, ñu tudd ci kan? Tahirou Sarr. Ñëwaat ci ay affaire de 94 milliards ya, ñu tudd ci kan? Tahirou Sarr encore. Ñëwaat ci mbirum Farba Ngom yii nga xamante ne ñoo ngi ci lever immunité parlementaire am ngir mën koo déglu, 125 milliards yooyu ñu coy tuddaat kan? Tahirou Sarr encore. Kon da ngay xam ne Macky Sall bu fi continuer woon nekk, billaahi wallaahi tallaahi, Sénégalais yi du ñu jariñoo ressources naturelles yi nga xam ne sunu borom jagleel na leen ko, muy pétrole bi, muy gaz bi, duñ ci gis dara. Ndax bu fekkente ne suuf si nga xam ne moom la réew mi moomoon, moom la Macky Sall doon jël di ko daggat daggatee, di ko may ay xaritam, ñu koy utiliser nu mu leen neexee, mbooleem ku ko jegee di utiliser suufu si réew mi nu mu ko neexee, loola day wane ne alalu réew mi te waroon a jóge ci pétrole bi, waroon a jóge ci gaz bi, bu ko Macky Sall géré woon, barki alxuraan du yegg ci Sénégalais yi. Buñ nee du yegg ci Sénégalais yi, bu fekkente ne 100 moo waroon a yegg ci Sénégalais yi, 20 yegg, 80 yi jàdd, loola xam nga ne yeggul ci Sénégalais yi. Te Macky Sall gëm naa ne man bu seere woon pétrole bi ak gaz bi noonu lay demee, la ci ëpp dañ koy téq yóbbu ko faneen, waaye du yegg ci Sénégalais yi. Moo tax man ma gëm ne réew mi Sénégal gii sunu borom da koo bëgg, moo tax mu sowee ko, génne ko ci loxo yi mu nekkoon. Nii mu utiliser justice bi, def loo leen ay jëf yoo xamante si ne suufee na lool te ndaw. Ndaxte naka ngay éliminer ab nit boo xamante si ne kii nee nañ la mën naa gagné ji élection présidentielle yi, nga koy éliminer ci ab dossier boo xamante si ne quelques mois après yow yaa ngi jëlaat dossier boobu, yow même justice di ci àtte, di ci jàpp ay nit. Ndaxte dossier wu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko bi muy 29 milliards yi di ab rapport Prodac bi di IGF boobu, rapport IGF bi, dégg ngeen comme ni ñu ko waxee ci journal bi, am na ci ay nit yoo xamante si ne jamono ji ñoo ngi ci kaso bi, te pourtant rapport boobu moo leen dugal ci kaso bi. Te pourtant te rapport boobu lañ sukkandiku ci ne rapport bi amut ba éliminer ci candidature nit. Lii lu ko gën a ñaaw, lu ko gën a bon, lu ko gën a suufe amut. Moo tax Macky Sall sunu borom moo ñu bëgg ñun Sénégal, sowee ñu, tàqali ñu ak Macky Sall ak ñi mu àndal. Waaye fépp foo laal ci réew mi, fépp foo laal ci réew mi rek yàq nañ ko ba mu yàqu yaxeet. Moo tax nit lépp loo xam ne yaa ngi koy def te muy jëf joo xamante ne histoire da koy topp ëllëg, xool ci sa digganteeg sunu borom, xool ci sa digganteeg sa njaboot. Ndaxte ñi nga xam ne ñoom ñoo defoon jëf jooju muy éliminer candidature nit boo xam ne ay millions ngi doomu aadama dañoo yaakaaroon ci moom ngir fal ko, nga éliminer ko ci ay caaxaan, loola dana leen topp ba faaw. Ndaxte dossier bii nii dem ba ñu ci jàppaat ay nit, loolu warut woon mën a am bu fekkente ne éliminer nañ ci candidature doomu aadama.